Bismillahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokki yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam muy salaamaaleykum wa rahmatullah. Di tàmbali nuyu bi ak siyaar bi nag ci saahibul fadila Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, ak jëwrinam sëñ Ahmadul Maxtaar mi kilifa ak barab bi, di ñaan Yàlla moom it sunu borom yàggal taxawaayam lool. Waaye itam noonu la ñu siyaare jëwrini barab bi di sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Di am mbégte bu baax nag ci jotaay bii nu am toog koog sunu jëwrin muy sëñ Ahmadou Ndiaye. Jotaay bi nag liy sabab si mooy fàttalente loo xam ni daana fi jaar naka jekk te doonoon ndigal moo dëgmalaat ñu am yéene fàttaliwaat taalibe yépp bis boobu ak sabab si, muy ñaari fan yi nga xam ne ñaari fan ci kore gi te ñu daan ci amal siyaar boo xam ni daanañ ko amal fii, daan ci feddali ak a fàttali ndigal loo xam ne Cheikhna Ahmadul Xadim moo ko joxe woon ca njaarim. Ndigal li nga xam ne moom la sëñ bi joxe woon it, fàttali gi dañu mën a ñàkk, ndax alxuraan moo ne fa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. Sëñ bi ca njaarim la waxoon ne faqad amara jamihal muridina xayra sibyaani wa niswaani faqat bi an yaxruja kulla shaxsin minhum 28 dirhaman li nafsihi wal yanwi fi saalika najaata min annaari wa man qadara wa wajada falyafxal wa man lam yajid falyatlub min xayrihi an yastaxdirahu minhu suma imtasala man sakka fi haasa fala yalumanna ila nafsahu. Sëriñ bi li mu wax ci tënk bi rek mooy digal na mboolem murit bu góor ak bu jigéen, mag ak ndaw, kenn ku nekk ne génne 20 dërëm ak juróom-ñett, na ko mag ñi génne, génneel ko seen bopp, génneel ko seen njaboot. Mu ne ku ko ci man te am ko na ko def, ku ko amut na ko wuti te def ko. Àgg na ci lépp sax, boo yaakaaree fay nga leb ko te def ko. Te nee na yow mi koy def nag nang ci yéene mucc ci sawara. Nee na lii mu wax nag, koo xam ne kii nee na sikki sàkk nga ci, bul yedd kenn ko du sa bopp. Loolu yi nag lépp luñ mas a def ci yoon wi ci 20 dërëm ak juróom-ñett yooyu lañ ko defe. Cheikh Moustapha yi taxoon na bi mu tàmbali jumaa ji loolee la feddaliwaat. Loolu yi nag sëriñ bi mi ngi ko waxoon gannaaw julli suba di bisu àllarba, dëppook 25 ci weeru gàmmu ci jumaa ji ci njaareem, ci la ko waxe woon. Kon nag ndigal loolu sëñ Axma moom la diwaanul muridina jëloon doon ci doon ko dundalaat bañ dëgmal ñaari fan yi korité yi, ñu war koo fàttaliwaat mbooloo mi, war ci amal siyaar. Kon nag sëñ Axma, loolu yi moo doonoon jotaay bi ñu doon tàmbali nag sunub laaj ci gannaaw bi sëñ bi joxee ndigal yi 20 yooyu ak juróom-ñett, te ndigal dee su ko yeesal, dañ koy wéyal. Kon loolu yi moo doonoon sababu jotaay bi sëñ Axma, ñu del caa ci liggéey bi, ci fan lañ ci toll ak doxalin wi nan lañ ko sàkkoo ak nan la ko kilifa yi bëggee. Bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar. Kenn ku nekk ab nuyoo akub ziar bu méngoo ak wàccuwaay bi la sun borom jox, di ci jiital kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di nuyu bu baax jëwriñam ji ko nekkal fii Daarul Xuddus di sëriñ Ahmadul Muxtaar mu nekk ci bopp njaboot gi, di nuyu sëriñ Cheikh Mbacke Madina ñuy jëwriñi kër gi, di ñaan sun borom gën leen a taxaw, may leen wér ak gudd fan, ba li leen mag ñi bàyyee ñu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, yan nañ ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ña doon mébét bi barakat Cheikhil Khadim. Di yëkkati sunu kàddu rek muy kàddu fàttalante, kàddu laayante biir, mu jëm ci taxawaay yoo xamante ne ni danoo fekk mag ñi doon ko taxaw démb ak bërki démb. Te Serigne Cheikh Mbacke di wax ni ki wuutu dara waru ko lu dul sàmm lim fi fekk, wa ma alal xalaf illa an yasuna asara salaf. Mu doon loo xamante ni ci sëriñ bi la bàyyi ko woon. Sëriñ Basiiru wax na ko léegi, muy ci ak mujjam ci njaareem, La sëriñ bi joxe woon ndigal ni bépp taalibe bu aju ci moom na joxe 28. Booba itam liggéey yam doon simb mu ne ci kanamam mooy naal wu mag wii ci péncum Tuuba di jumaa ji. Te tubaab yi xamaloon ko ni ko faaw ñu ubbi compte, faaw ñu dajale xaalis def ci, liggéey bi door a tàmbali. Kenn ku nekk xam jumaa ji yitte ji mu doon ak ni mu toll ci sëriñ bi. Fekk itam ca at ma ko jiitu maam Cerno Birahim andi woon fa addiya 20,008, sëriñ bi dénkoon ko soxna suñuy wax Awa Sarr, mu bokkoon ci bëkk néegu Sëriñ Tuubaa ya, bokkoon itam ci nga xam ne yoroon na bunt, daawees na jaar ci buntam di dem ci sëriñ bi. Sëriñ bi laaj ko loola, mu indi ko, mu wàññi ko muy 28. Sëriñ bi ni kon na ku nekk joxe 28, ku ko mënta joxe ka yor sa kilifteef na la ko joxe la. Kon ci kaw murit yëpp la ko gàcc. Ni leen képp koo joxe itam mooy sa njot ci sawara, ndax yéene ji ak pas-pas ba ko lal, te innamal a'malu binniyaat. Borom daaru waxoon na ko sax ni ko ndax ndigal li mënees na koo yaatal, ne sëñ bi ni ko mën naa dem ba Kilikoro, maanaam mën naa dem fépp, ne am konte ko ñu cay barab ba bañ a bokk mooy waa Touba, ndax ñoo ma dëkkal ci sama dëkk ba. Kon mel ni waa Touba am na ñaari xaas, mooy dëkk ñu dëkkal Sëñ Touba ci dëkk bi ak man gi nu suñ borom man loo 28 yooyu yi ñu def ko, te yéene ji moo doon projet yi nga xamante ne ni moom la fi sëñ bi bàyyi woon te ñu war koo def te finance di ko def, nu dugal ci suñ loxo. Loolu moo doon yitte ja, foofu yi la tàmbalee woon. Yàlla dogal itam bi nga xamante ne ni sëriñ bi ñibb si na Tuubaa te bàyyi fi yitte ju réy jooj yi, waaye teeloon naa joxoñ njaboot gi luñ bëgg fu ñuy jaar ba am ko, ndax doon na leen dawale yu bari, ni leen am na loo xamante ne ni su ma ko nangu woon, tubaab yii ma séqalat nu ñoo koy liggéey ba jox ma caabi. Waaye na ngeen moytu ndimbalul koo xam ne su leen dimbalee seen ngor dana ca des wala seen diine. Wax loolu ni itam ni leen wolof day wax ni ku la mënal sañal la, waaye yàlla nay kala war a sañal. Looloo taxoon mu wax leen ni lépp lu ngeen di sumb na ngeen ko sumb ak seen dooley bopp, yaakaar ci ndimbalul suñ borom ba keroog suñ borom di ñëw ak ndimbalam. Waaye wan leen nag wan yoon mooy kenn ku ci nekk fa mane mu defe fa. Loolu moo tax ginnaaw boo xamante ne ni sëriñ bi dëkkaale na ak boroomam, Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo ko jëkk a wuutu gannaawam, yeesalaat liggéey boobu yi nga xam ne moom la fi sëñ bi bàyyi woon, te mooy jumaa ji. Jumaa ji laata sëriñ bi dem, tubaab yi dañoo suspendre autorisation bi, arrêté liggéey bi ba ginnaaw avril 1927. Ca mois de juin, juillet ja sëriñ bi dem. Bi Cheikh Mouhamadul Moustapha ñëwee nag, nekkaat ci yitte jooju, ndax sëriñ bi batale woon na ko, ne woon na ko sama loxo damm na ci, na ci sa loxo damm. Te muy liggéey boo xamante ne ni ci aw làmmiñam la bàyyi ko, tàmbalee ci itam ci ay jëfam yu mu dajale def ca. Ci ñaari fan ci kor yi ci 1932 itam sëñ Moodu dajalewaat njaboot gi, soññi leen ko, ndax booba fekk na lijjanti bi yoonu saxaar gi féete na boor ba yoonu saxaar wi agsi na. Mu dëgmal liggéeyu jumaa ji nag, ndax yoonu saxaar gi moom jumaa ji rek ko taxoon a jóg, amut soxla ci voyage, waaye matériel bi indi bi ñu indi Touba te muy liggéey yoon jumaa ji moom lañ ñu ko woon mënta ñëw te yoonu saxaar amut. Kon yoon woo xamante ni jumaa ko tax a jóg, benn lëkk la am muy Touba, yoon woo xam ne jumaa dong ko taxoon a jóg. Boobu nag la wax njaboot gi ni leen dëgmal naa ko te dootuma ko woon gannaaw, lu ma am danaa ko ci def, lépp lu ma waay jox danaa ko ci def. Ni leen itam lépp lu waay man na ko ci def. Daa di soññeet tool àllarba yi, soññi seex si, soññi njaboot gi, soññee itam jawriñ yi fépp. Loolee nag moom la ni barkeloo ba nëgëni. Ndigal du màggat, bu nga ko xasee jox am na loo xamante ne ni à vie la. Te sëñ Moussa daan wax ni sama ndigal du am rakk te ferut. Ndigal lii nag du ndigal luy fer, ndax bëgg-bëggi sëñ Tuubaa yi mi ngi fi. Te.
Te lépp diine rekk la. Te loolu itam duñ bàyyi kenn duñu ko defal, nun noo koy def. Dëgg la, am na ñu suñ borom mane gan ñoo xamante ne ni mën nañ koo def te kenn du ca doon dara, waaye gënalunu. Lu gënal mooy lépp lu nuy def, lu waay man def ko ca, suñ borom boole nu fay. Ndax loolu la nu jàngal, loolu itam lan nu wan, foofu itam lan nu tegoon. Moo tax bi Yàlla dogalee Sëriñ Ahmadul Muxtaar nekk ci boppu njaboot gi, ñu lëkkale buntu kër yi Sëñ Muusaa yëpp, tudde ko Diiwaanul Muridina. Moom moo nu jox tur woowu ngir nu barkeeloo ko ca tur wa nga xamante ne ni moom lañ fi jëkk a taxawal ci yoonu murit, muy kuréel guy lëkkale mbooloo tudd Diiwaanul Muridina fi xidmati xayril aalamina. Ñu taxawal ko ci 1941 ci jamonoy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Sëriñ Cheikh taxawal ko ngir lëkkale yoon wi. Tur woowee la nu Sëñ Ahmadu jox. Ànd bi itam di farata ci ñun, ndax ki nga xamante ni moom la nu suñ borom booleel nu nekk ci aw wanagam di Cheikh Mouhamadul Moustapha, yitteem jëpp moo doon takk njaboot gi mu doon wenn say. Ki war a jiitu jiitu, ña ca war a topp topp ca. Takk goog yi mu doon wenn say it, dara du yitteem lu dul li fi Sëñ Tuubaa bàyyi ci ay naal nu nekk ca ba keroog suñ borom di ñëw ak coobareem. Loolu itam tax na njaboot gi jël bis boobee def ko bisu màndarga boo xamante ne nii su dellusiwaatee danañ soññ mbooleem njaboot gi aju ci biir kër gi ñëpp ñu daje ci penc mi, yeesalaat sunu pas-pas, yeesalaat sunu jaayante. Waaye danañ soññ itam mbooleem njaboot googu yi itam yitte jooj yi di 140 yooyu, kenn ku ko man ku ne nga defal ko sa bopp, te mooy weer wu dee. Sëñ bi benn yoon la ko doon laaje, waaye dafa doon awan aw yoon. Ginnaaw ay liggéey dafay nekk yoo xamante ni nii du dakk nag, dañ koy def weeru dee, kenn ku nekk dagg ko, at mi di 1680. Ñu ne ku nekk na ko joxe, ku ko mënta joxe itam kala yor sa kilifteef na la ko joxeel. Loola itam buñ ko dajalee ci yitte yi rek la dem. Yitte yi ci jiitu mooy bésub Sëñ Tuubaa bii nga xamante ni ci la fanaan si woon Tuubaa di ashrina Muharram, bokk na ci taxawaay yi. Gàmmu bokk na ci taxawaay yi. Ndono yi nga xamante ne ni moom la fi Cheikh Mouhamadou Moussa bàyyi, muy ay jeexital yu bàyyi ko ci moom wala yu jeexital yoo xamante ni daf ko yoroon mu bàyyi ko ci sëriñ bi itam, lañ ca man ci saytu ko suñ kemtalaayal kàttan, loolu itam ci lañ koy taxawee. Kon ay yitte la yoo xamante ne ni sëriñ bi moo ci joxe ndigal, ànd ko ak ñun, bàyyiwu ko itam ak ñun, digaluñu ko itam dem toog, waaye daf ko ànd ak ñun, ànd ko ak njaboot gi. Loola nag moo tax bi mu jubsee, ndax ñaari at yi wopp ji amoon gàllankoor taxoon na daje yi amut, waaye ñu cotisation yi moom dañoo continuer woon di ko laaj. Waaye daje bi incha allah nu fas yéene nag ci ñaari fan di kori gi, nu ngi woowaat bépp koo xamante ne ni ci kër gi nga aju, wala ab soppe nga mbaa wëllëre boo xamante ne ni jàpp nga ne ameel nga Cheikh Mouhamadul Moustapha bor boo ko war a fay, ñoo ngi lay ñaan sab teewaay ci jataay boobu yi. Ñoo ngi soññee itam képp koo xamante ne ni ci biir kër gi nga aju ci wanag wi, cotisation yooyu itam nga di ko jox, ndax yitte yooyu rek lañ ci def. Dëgg la, am nañu fi suñ borom mane gan, waaye Sëñ Moussa daan wax ni li yunfiqa suu saatin min saati fa man qudira alayhi fal yunfiq mimma ataahu llah. Loolu suñ borom a ko wax, muy alxuraan, waaye Sëñ Moodu bari na lu mu ko daan wax, mooy kenn ku ci nekk na jëfe fa kemtalaayal kàttanam. Ku suñ borom mane gan itam nga def lu ëpp loolu. Mooy waxuñu rek nga joxe 140 yi yam ca wala 1680 yi yam ca. Koo xamante ne ni sa man-man ëpp na loola itam, ñoo ngi lay séentoo foofa te xam ne defaloo ko kenn, sa bopp rek nga ko defal. Man amila saalihan fa li nafsihi, in ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, wa anna laysa lil insani illa ma shaa wa anna sa'yahu sawfa yura. Te Sëñ Moussa daf daan wax ni def lu baax fépp la baaxe, def lu baax fépp la baaxe, waaye Tuubaa la gën a sakkane. Daana wax itam ni lu baax moom lu mu tuuti tuuti def gaa gën bàyyi ga, ab safaan itam lu mu tuuti tuuti bàyyi gaa gën def ga. Moo tax noo ngi woo mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yëpp ñu dugal ci seen loxo, xam ni ci yitte yi rek lañ koy def, muy jeexital yi nga xamante ni moo fi nekk ak taxawaay yi nga xamante ni warut kenn, noonu la war nu dajale suñ doole, fexe ba kenn ku nekk def ci sa yëf ngir bu ëllëgee foo tàllal sa boo ñu mën laa fay. Loolu rek moo tax ñu di ko def. Bu ko defee ñu bàyyi kàddu gi ak Sëñ Basiru ba mu dellusiwaat.
Jërëjëf Sëñ Ahmadou ci leeraanga yu am solo yooyu nga xam ne andi nga ko ci. Xam naa danaa dellusiwaat ci sama ñaareelu laaj. Mu mel ni Cheikh Moustapha, julli di bennoo da ko yitteeloon lool.
Diwaanul Muridina bu njëkk ba nga xam ne moom lañ barkeeloo ci diwaanul Muridina bii, dafa mel ni maanaam yoon wépp ko seqoon. Lañ ci jublu woon it mooy benn la ñëpp. Kon loolu itam sëñ Ahmadou daa mel ni dana mat a fàttali tuuti ñi nga xam ne ñooy génération bii ñu toll te yu bari di xew ci ñàkk ànd ak ñàkk déggoo, mu mel ni itam diwaan boobee dana mën a fàttali ngir ñu defaat ci am njàngat, sëriñ Ahmadou.
Waaw, jërëjëf sëriñ Bassirou. Loolu itam mat nay fàttali bu baax a baax a baax a baax, ndax ab liggéey la boo xamante ni nii bu desee gannaaw dara du baax, te mooy fexe ba takk jullit ñi ñu doon wenn say. Bu takk jullit ñi jafe itam, ñi nga xamante ne ni ab kuréel lañ ci biir jullit ñi tuddoo ay murit te Sëñ Tuubaa doon seen jëwriñ, ñoom war nañoo taxaw ci takk ko mu doon wenn say. Ndax buñ xoolee njëlbeenu lislaam day mel ni 13 at yu jëkk yi ci Màkka, julli xewut, woor xewut, natt asaka xewut, dara xewut. Benn la jullit ñi dong moo xew ak tawxiid, weetal Yàlla ak boole seen bopp. Loola nag dafa mel ni sëñ Moussa daf ko donn. Kenn ku ne xam na ko ci takk yoon wi mu doon aw say, ndax wóor na leen ni yoon wi bi sëñ bi dem bu ko takkul woon mu doon aw say, nëga ni moom léeb ak lupp lay doon. Benn jeexital bu ñuy wax bu dul jàng sëñ bi ci histoire mën naa bañ am, waaye mu fexe ba lëkkale ko ak mag ñi nga xamante ni ñoom la ko sëñ bi boole loon, ñu takk ko ba mu doon wenn say, mu jiitu ne ca kanam, ñi ca des ñëpp sàppe ci gannaawam, waaye seeni sànce mooy joxoñi sëñ Tuubaa yi. Ñor googu yi mu ko ñor nag daana tax muy dénk njabootam ci ñu ànd doon benn. Xamaloon leen itam ni li ngeen bëgg ci suñu borom te mun leen koo ñàkk, te mooy ridan la suxta baada, ngërëmal Yàlla loo xamante ne ni merum suñu borom amut ca gannaaw, ni leen mi ngi suñu borom jox ma maa ngi ko téye, waaye mënuma leen koo jox te bennoowu leen, li fekk àndu leen rek ci lu leen boole lay nekk. Kon dañu xam ni li nu bëgg beru am ko yombut, li nu bëgg a mucc itam beru mucc ci yombut. Ba taxoon na mu doon wax sëriñ Cheikh mi mag ci ak njabootam ni ko àdduna dana soppi ko, dama bëgg bu àdduna soppi ko nga jiitu sëriñ topp ci yow, ndax danga ko mën. Sëñ Cheikh ni ko danaa ko mën. Wéet ak sëñ Mbàkke Madina itam wax ko loolu, ni ko àdduna day soppiku, te bu àdduna soppi ko ma bëgg Seex jiitu nga topp ci moom, ndax danga ko mën. Mu ni ko danaa ko mën. Ginnaaw bi mu boole leen ñoom ñaar ak jëmmam ñuy ñett, mu ni leen la ma doon kenn kenn ak yéen laa bëgg nu wasoo ko. Àdduna dana soppiku te soppiku la baaxoo, ma bëgg bu àdduna soppi ko Seex nga jiitu sëriñ topp ci yow, bu ëllëgee ku ca war a topp Yàlla xam na ko, ndax da ngeen ko man? Ñu ni ko dana ko man. Mu ni ko bu ngeen ko defee day dana baax ci yéen, ndax kenn ku nekk ci yéen de defal naa la loo xamante ni mën ngaa beru bañ a teggi sa morom te du tee sa àdduna di jakk, waaye bu ngeen ko defee sagalu leen sëñ Tuubaa, siggalu leen ma, dama bëgg ngeen ànd te Yàlla tax. Loola nag kër gi dund na ko, mag ñoo ñi àndoon dund nañ ko. Kon nun ñi fi des warunoo mujje puso ba mu réer, te asgor ab nawleem du defar mu yàq. Te wóor na ni loolu bëggug sëñ Tuubaa, bëggug sëñ Muusaa, bëggug njaboot gi mu fi bàyyi woon moo tax nuy tàllal loxo ñëpp, mbooleem kuréel yi nga xamante ne ni ci biir kër gi la aju, moo xam ku sëñ Muusaa jaboote ci deret la, moo xam ku mu jaboote ci pas-pas la, noo ngi tàllal loxo ñëpp. Kenn ku nekk sa kemtalaayal kàttan, mu wóor nañ la say wi bu sax matt dikkut say wi du mat, matt googee nga fexe ko ŋàbb andi ko, ñu boole say wi takk ko, fas yéene doon jaami Yàlla yu sax ci di ko jaamu, fas yéene doon taalibe sëñ Tuubaa yu sax ci di ko liggéeyal, fas yéene itam ci toolub sëñ Muusaa bii mu ko bàyyeeloon ñu ne ci di rafetal. Loolu yi daal sëñ Bass mooy yitte ji nga xamante ne ni bëgg na ñëpp bàyyi ko xel ci ni jenn jëmm lañ. Jëmm ji nag mën naa bari ay cër, waaye taxul nag benn cër mën a dem ak boppam, ndax cër yëpp ci jëmm ji rek laaju. Moo xam mu tudd bopp, moo xam mu tudd loxo, moo xam mu tudd tànk, moo xam na leen nu mën a tudd, waaye jenn jëmm rek la, jenn jëmm rek la. Bu ko defee nag kenn bañ a gis sa bopp, ndax loxo bu nawee boppam ba ni damay seq ku beru ji, xëy na fa mu jëm du fa tekki dara, waaye fa mu jógee it ab liggéey dong la fay bàyyi. Waaw, koo xamante ne ni suñ borom dalaa mane gan ba nga jàpp ni war ngaa beru itam, mooy li mag ñi wax rek, mooy saakub ciment moom bu nawee boppam ba ni du ma ànd ak bur wetub suuf, dana yéex a man lañ koy doyee. Moo tax nu war a ànd nun ñëpp takkutoo doon wenn say ngir bëgg-bëggi sëriñ bi nu xar ci sunu tànk tubéy, te mooy boole sunu bopp, fexe itam ba doon ñagub lislaam ba ñu bokkut ci diine dund bët. Loolu daal mooy yitte ji.
Xam naa bala may ñëw ci sama laaj bu mujj rek, ci am solo gu bennoo am solo, mu mel ni borom xam-xam bu mag dama cee mos di waxtaan ak moom, mu ne ma daayira bu ñu defee ne kooku sax bokkul ci yoon bi, mu ne ma bu ñu defee ne murid rek moo ko njëkk a def.
Ne ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu defee jógee Màkka ñëw Madinatu Munawwar, nee na lu mu njëkk a def mooy seexale muhaajir wal ansaar. Nee na ñi nga xam ne dañoo téye woon seen soxna ngir gàddaay gi, nee na ñi yor lu ëpp ñaar, nee na dañoo bàyyi seen benn soxna mu yedde woon ñu jox ko seen mbokkum jullit. Ñenn ñi xaaj seeni tool joxe. Ku mel ni Abdourahman ibn Awf dañ ne nañ ko woon marché bi, nee na mu dem ba bokk ci borom alal yi ci dëkk ba. Nee na loolu lépp nag, nee na yonent bi alayhi salaatu salaam boole leen ba mënatuñoo muñante. Gis nga moo tax lislaam mujj am doole bañ delluwaat Màkka moomaat dëkk ba. Nee na loolu bu fekkoonte ne bii njëkk wuñu woon ak bennoo, kon loolu du mënu. Kon loolu ci la Sëñ Tuubaa jaar doon benn mbooloo mi, Sëñ Modou Sa doon na ko ca daa ko daan benn mbooloo mi. Nee na mu loolu mooy sababu daayira. Kon jërëjëf sëñ Ahmad ci leeral yi. Xanaa fi ñuy mujj rek mooy diwaanul muridi bi, muridina bi, ban taxawaay la am ci ñaari fan yi moom it ci njiital sëñ Ousmane mi nga xam ne moom lañ ko dénk, moom it yan taxawaay la ñu am ci ñaari fan yi bu ñu càggee incha allah, muy suñ laaj bu mujj xam naa ne.
Jërëjëf sëñ Bassirou. Diiwaan bi ginnaaw bu bokk yi dajee ba nas ko, mu lëkkale bunt kër yëpp, sëñ Ousmane Mbacke Gaynde Fatma moom lañ jiital ca bopp ba, mu wuutu fi mboolem ay kilifaam ngir lu ñuy nas di ko waxtaane ci kanamam lañ koy nase, lépp lu ñu ciy def itam moom lañ ciy àndal, mu wuutu ci bokkam yooyu yëpp. Seeni taxawaay nag mooy taxawu kër gi ci yitte yi nga xamante ne ni mi ngi am ci biir kër gi te sëriñ bi joxe ci ndigal. Dëgg la, kenn ku ci nekk am na kees ci biir kër gi, waaye teewul nag jëmmi kër gi ci boppam, sëñ Ahmadul Moxtaar mi nga xamante ne ni moo nekk ci bopp bi am taxawaay yoo xamante ne ni ci kawam lay wàcc direct. Bu wàccee ci kawam nag, nun njaboot gi rek noo koy taxawee. Diiwaan bi nag moo tax buntu kër yooyu yëpp ñenn ñu ci nekk ñu jël fa ay jëwriñ boole leen, nga xam ne yitte jooju ñoo koy taxaw, te du tee kenn ku nekk taxawaay ya nga war a taxaw ca fa la suñ borom boole muy sa buntu nga di ko taxawee. Loolu itam na nga koy bàyyiloo xel ñëpp. Bokk na ci ay taxawaayam itam muy màggalu ashirina muharram googu, bokk na ci itam guddi mawlid, bokk na ci itam ay taxawaay yoo xamante ni mi ngi xew ci kër gi. Mooy lu kenn def ci biir kër gi, ñun ñëpp nu àndandoo jàppale ko ca loola ba yitte jooja mat, ñu door a delluwaat ci suñu yitte. Loolu itam bokk na ci ab ànd loo xamante ni diiwaan bi nanu ko taxawee. Loolu yi nag diiwaan bi defu ko ci lenn lu dul ni li muy jëlee ci nit ñi muy 28 yooyu yi nga xamante ni moom lay sas kenn ku nekk par weer nga di ko joxe, te buñ ko boolee muy 6680, wala keneen koo xamante ne ni man na lu ëpp loola te sëñ bi jaral ko ko mu joxe ko ci biir diwaan bi, ci yitte yooyu rek lañ koy def. Dëgg la, mënoon nañoo gis kenn sas ko ko mu def ko, waaye dañu bëgg kenn ku nekk def ci saw ñaq ba bu ëllëgee bu suñ borom di fay boole nu fay nun ñëpp. Lii daal mooy taxawaayu diiwaan bi. Ñaari fan yi itam bis la boo xamante ni danañ ci feet di liwaat sunu jaayante, feet di liwaat ci sunu yitte, feet di liwaat ci itam sunuy pas-pas, yeesalaat ci itam taxawaay yi nga xamante ni moom lañ war a taxaw ba kenn ku fi jóge ku ne xam yitte ji lu mu doon, xam itam lu taxoon sunu maam ya gàddaay fekk si Sëñ Tuubaa. Loolu itam danañ ko bàyyiloo xel nit ñi ci ziar boobu. Di ñaan nag ziar boobu sun borom nangul nu ko te yóbbul nu ko ca ziaru ya gën a kawe nga xamante ne ni daana am te sun borom di ko nangu. Rawatina nag loolee sëriñ bi waxoon ba mu nekkee Sarsara ni ko fa fekk tàggoo nga ak bàkkar àdduna ak àlaxira, te ña ko fa doon fekk seen yitte moo doon ziar. Fii gën a jege ci ñun ndax da ngay dox agsi, waaye mën nañ ca am nag loola yool booba, ndax du lu jafe, Yàlla mi koy maye lu ko yomb la, te fiñ koy wut si itam am nañ yaakaar ne mën nañ ko fee am. Xanaa pas-pas yi rek boo ko defee nun ñëpp nu fas amee ci ngërëmal suñu borom, amee ci itam yërmandeem ak tawféexam. Loolu daal moo doon yitte ji. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, wax dëgg Yàlla kàddu yi leer na lool. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu ak soññe bi muy ñaari fan ci kor gi. Ñi ngi woo foofu taalibe bi mën a nekk mu bàyyi ko xel te def ci yitte, de am yéene itam ci ni ko sëñ bi waxe woon, kenn ku nekk 28 mu fexe ko joxe ko njabootam. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di ci seenu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.